Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziyaara, di dellu si waat rek ci seen darsu Xilaasu Zahab bu Cheikhul Hajj Malik radiallahu anhu. Ginnaaw bi ñu jaajëfalee Chérif Cheikh Ahmed Tijani mi ne ci xarala gi, jërëjëfal borom kër gi Haj Mansour Mbaye. Ñu ñëw nag yeggale bunt bi ñu dese woon ci maam yu jigéen ñi. Ñi ngi taxawoon ci fahunna Fatimatun Salma wa Atikatun Xubba wa Fatimatun Hindun lahunna simi waxsiyatun bintu Shaybanin wa Mawiyatun bilwaawi Salma wa Layla udda lam tulami minhunna Jandalatun la tansa Atikatun wa Barratun summa bintu Saadi dil karami Salma wa Layla Rababun Sawdatun wa Maanatun wa Macdadu i al abyata taxtanim. Waxsiyatun bintu Shaybaan, mu ne Waxsiyatun bintu Shaybaan, ñi ngi nekkoon ci Waxsiyatun bintu Shaybaan mooy maamu Murrata. Toftale bi day gudd, waaye foog ñu sonne ci jël ko, sinon duñ mën a xam maam bu jigéen bi kan la ci maam yële. Waaw, Salma wa Layla Rababun wa Sawdatun wa Macdadu il abyaata taxtanimi Umu Ghalib, waaw, Luway, Waxsiyatun bintu Shaybaan daf ma réer de. Waaw kay, mu ngoog, dégg nga de. Waxsiyatun bintu Shaybaan moom mooy yaayu Murrata. Wa Maawiyatun, nee na Maawiya mooy yaayu Kaab bil waawi. Maawiya day bañ nga wax Maaiya bil waawi, moo tax Maawiyatun bil waawi. Ku ci topp Salma, nee na Salma mooy yaayu Luway. Ku ci topp Layla, nee na Layla mooy yaayu Xaalib. Mun a udda nanga ko limaale lam tulemi deesu la yedd. Min hunna bokk na ca maam yu jigéen ya Jandalatun, ku ñu naan Jandala. Jandala mooy yaayu Fihr. Laa tansa, bul fàtte nag Aatikatun, Aatika. Ñu ne Aatika nag moom kan la? Mu ne Aatika mooy yaayu Malik. Mu ne bokk na ca wa Barratun, soxna suñu naan Barratun. Ñu ne ko Barrata kat, mu ne Barrata mooy yaayu Nadr. Nee na bokk na ca bintu Saad dil karami, kay borom tedd nga. Nee na bintu Saad mooy yaayu Kinaanata. Nee na bokkaan na ci Salma encore, bokkul ak Salma gu njëkk ga. Nee na bokk na ci Salma bintu Aslam la. Nee na kooku mooy yaayu Xusaymata. Nee na bokkaan na ca beneen Layla, bokkul ak Layla bale nga jàngoon léegi. Nee na Layla boobu mooy yaayu Mudrikata. Bokk na ci ku ñuy wax Sawdatun. Nee na Sawdatun nag mooy Jandalatun, wala dama tëb benn. Layla, Rabaab moo ci topp. Wax naa Layla, Layla mooy yaayu Mudrika. Layla Rabaabun moo ci topp. Aw kay, waaw, Layla mooy yaayu Mudrika, Rabaabun mooy yaayu Ilyas. Ilyas. Rabaabun Sawdatun moo ci topp. Sawdatun mooy yaayu Mudar. Wa Muaanatun moo ci topp. Sawda Muaanatun moo ci topp. Muaanatun mooy yaayu Nizaar. Muaana Mahdadu moo ci topp. Mahdadu mooy yaayu maat. Nee na foofu la ko yemale, mooy adit nisaaran maadan. Waaw, limal maat ak nisaar ca lim ba. Maam yu jigéen yi ma lim léegi ñooy yaayu maam yu jigéen yee ma njëkkoon a lim te doon ko seexale waat léegi. Soo deful attention nag, da ngay defee ne maam yu góor yi ku ci nekk soxnaam lañ indi fii. Déedéet, ku ci nekk sa yaay lañ indi fii. Léegi nag loolu moo tëj bunt bi. Mu ne Salma wa Layla rababun sawdatun wa muaanatun wa mahdadu. Mahdadu la yam. Mooy wattul, mooy wattul lii ma la wax. I fi'lu amr la, benn xaraf, benn xaraf bu ñuy wax mu nekk benn baat, daanaka xaw na sax mat na ab jumla. Mooy dalaa digal ne la i, maanaa wattul lii ma la wax. Ah, ya'i i al abyaata mooy wattul baytu yi ma la wax. Soo ko defee taxtani mi di nga màngum koom. Lii nag domaine u ahlu nuxaat yi la. Fii domaine u ahlu nuxaat yi la, maanaam ñi nga xam ne dañoo spécialisé wu ci wàllu grammaire. Xam nañ ni fii fi góor gi jëfandikoo beneen affaire la. Moo tax boo ne wa mahdadu i, da ngay daan wa mahdadu fa la tur wayam. I baatu boppam la, mooy na nga sàmm al abyaata, baytu yi ma lim léegi. Soo ko defee taxtani mi di nga màng am koom. Mel ni na ñaareelu bunt bi jeex na. Bëggoon nañoo ñëw ci lu spécial ci histoire bale ñu romb ca Nadr Mudar alxamra sirrihimi, mais dafa dul xaj. Liñ amoon ci ay simili jeex na te waxtu wi sës na. Su ko defee dañuy teg foofu sunu baaraam, insha Allahu taala. Bu nu dellu si waatee ba lu ñoo dugg ci ñetteelu bunt bi nag, dañuy jël histoire Mudar spécial, parce que moom dafa mët ab émission, moo tax mënuñ koo bokk ci simili yu ndaw yi ñuy def. Bu ñëwaatee ba la ñoo jël ñetteelu bunt bi, dañuy jël histoire Mudar insha Allahu taala ba noppi. Acca, door a continuer émission yi ci des. Jërëjëfal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi nekkoon ci xarala gi. Jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.